Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Mame Mbaye Niang, Ousmane Sonko way wa daanoogum na. L'Observateur xëy di ñu fàttali ci xëtam mu njëkk li tribunalum Dakar dogal démb ci mbir yi. Ousmane Sonko la ñu daan 2 weeri kasu yu mu dul tëdd ak 200 millions yu mu war a fay Mame Mbaye Niang ngir mu ragg ci ab deram. La si ne kay bind Sonko condamné. Sud Quotidien jàppee ko ab verdict buy indi ak dal ci dëkk bi. Walf Quotidien nañu procès bi ak ni mu bare woon coow, lu nekk ñu dundi ko fi, lu nekk ñu daj ko fi, te procès bi mujjul fenn fudul fii. Fi mu mujj mu di ci 2 weeri kasu yu ànd ak sursis ak alamaanu 200 millions yu yoon daan Ousmane Sonko. Anki dina kay jàpp na ne bu doon lu Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang di xëccu, juge bi da koo dagg tipp ci digg bi, ku nekk ci ñoom ñaar jël sa wàll. Les Échos dañu wax ne juge bu bees bi doon àtte coowal Prodac li démb di Mamadou Yakham Keita mi wuutu ci dossier bi juge Mohamed Diop mi désisté. Juge bi verdict d'apaisement di dogal bu dul yëkkati ay dënn moom la indi démb. Premier président bu chambre correctionnelle bu Ndakaaru di juge Mohamed Diop mi yoroon dossier bi te mujj ca génn, L'Observateur mi ngi ñuy wax li tax mu désisté. Tribune di ñu wax ne 200 millions la yoon ne Ousmane Sonko na ko fay Mame Mbaye Niang ngir mu rage ko deram bi mu yàq. Le Mandat tudde ko suukaru koor. Vox Populi xamal ñu ne Ousmane Sonko, Mame Mbaye Niang yey na ko, am na dëgg ci kawam ba yoon teg ko ay daan, waaye liñ ko doon ragalal moom Ousmane Sonko mu di mu doxe fi ñàkk mën a falu dara ci réew mi, loolee amu ci. Njiital parti Pastef li mi ngi ak éligibilité ba léegi. Le Témoin di ko dëggal ci xëtamu njëkk, bind ne Ousmane Sonko sauvé na éligibilité am. Journal L'Info gis ne waa ji di Ousmane Sonko dafa rëcc ci ñàdd gi ñu ko bëggoon a ñàdd. L'Observateur jëlaat kàddu gi ba dañu wax ne donte àtte bi tribunal àtte démb xañu ko éligibilité moom Ousmane Sonko, taxaw gu ko génn ci mbali gi ba léegi. Ay mbiram njaw mi ngi ci desandew xam bi, ndax procureur bi bëggoon ñu daan Ousmane Sonko 2 ati kaso tegal ko ci ab mandat d'arrêt, procureur bi àndul ci li juge bi mujjee dogal ci mbiri Prodac yi, ba tax na fas na yéene defub appel, te appel bi wóorul ci Ousmane Sonko ndax mën na koo jural lu nekk. Mën nañoo confirmer peine bi, mën nañoo wàññi peine bi, waaye it mën nañu ko yokk. Source ne ko te sax dëddul benn appel, ñaari appel la, ne bu weesoo appel bi procureur def, partie civile bi mu di Mame Mbaye Niang ak ñu ñu àndal ñoom it fas nañu yéene def appel, ndax nee nañu ndàmpaayil dafa tuuti, alamaan bopp 200 millions la ñu bëgg. Le Quotidien nañu Ousmane Sonko ci sursis ca la nekk, ne bu génnee ci coowal Prodac li te coowal mbës mi di massage am bak Adji Sarr mi ngi koy xaar. Direct News moom li ko yëm ci mbir yi moo di lu tax ci même affaire bi même justice bi daanoon ci yéenekaay bii di L'As 6 mois avec sursis, loolee 5 mars 2020 la woon. Tey jii ñu daan ci Ousmane Sonko 2 mois avec sursis. Mbir yi mel ne Sonko am nday ak L'As ñàkk nday. Nday yi ñaaw téef moo naroon am ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Ubbil Source A, Les Échos mbaa L'Observateur. Service de sécurité bu COUD, centre des œuvres universitaires bu Ndakaaru, yéenekaay yi nee nañu ñoo saisir ay mbuus yu bari yu defoon ay cocktail molotov ba festel. Source A nañu mbuusi cocktail molotov yooyu ñu ko dugal ca campus ba, ci miir ba ci la ñu ko jël. Les Échos nañu du woon rek ay cocktail molotov, amoon na ay masque à gaz. L'Observateur nañu pensionnaire yu campus social bu université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru nañu sant bu baax a baax Ahmed Tidiane Cissé Kaba ak gaayam yi mu àndal mu di service de sécurité bu université ba. Xamuñu nag kan wala ñan ñoo dugal cocktail molotov yeeg masque à gaz yi ci université ba, waaye porté nañu plainte contre X ca police bu Point E. Douane bu Kër Massar ak faux billets yi ñu teg loxo, xibaar bi la Libération xëy. Nee nañu ay billets noirs lañu yu toll ci 1 milliard. Promoteur immobilier bii di Serigne Mbaye ma nga woon ci deal bi, moom akub gorom bu ñu naan Moustapha Fati ak benn commerçant bu tudd Xaasim Diallo. Libération nañ benn agent infiltré moo leen jàpp, ndax dañoo waxaale woon ak moom ba bëggoon koo jaay billets noirs yi ci 20 millions ak 5.
CCPS, comptoir commercial de plomberie.